Ci Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom, di ko siyaare bu baax, honorable. Di lu nuyu yow it. Di wax ne it liggéey bi fi ñu ci toll mooy ci guddi yi ñu toll, delluwaat nan ci bisub tey jii vers ay 15 heures, déposé waat li nga xam ne mooy yoon sant ñu ko pour marche bi, insha Allahu rabbi ñu defaat ko ajuma bi di ñëw. Ñu jàpp ne nag, ah, ni ñu koy waxee rek, comme que danoo jàkkaarloo woon ak ñoom, ñu ne un jour avant, après un jour après. Ñu jàpp ne tey kon loolu mënatu ca am, ndax jëkk nañ un jour avant, kon su deux un jour après moo ciy teg, muy vendredi ji. Kon gëm naa ne tey li nga xam ne def nañ ko muy droit de marche, ñu def ko ci ñun, ñu defeen ko defeen woo xam ne gëm-gëm la ak pas-pas. Ma gëm na nag gëm-gëm ak pas-pas jàmm rek ko war a mën a lal. Kon li nga xam ne war nañu muy déposer li nga xam ne mooy droit bi nga xam ne mooy nañu ko pour ñu war a marche. Dem nañ ci bureau sous-préfecture bu Dakar, déposé ko fa. Ñu ngi toog di xaar réponse bi, insha Allah rabbi.
Très bien. Lan moo leen motiver, sëñ bi, ba jon Yàlla tey combat bi ngeen wëy di ko xeex te amugul ba léegi xëy na ak dakk, ndax boobu ba léegi mbir yi mi ngi bëgg a yàgg te coow li mi ngi gën a bëgg a bari?
Waaw, xam nga li am solo mooy pas-pas, kenn du ci sonn. Nit ki lim gëm ci xolam, bu ko dee xeex day am bànneex ci xolam. Parce que bi li leer na ko lii muy xeex ci biir xolam lu dugg. Kon pas-pas boobu moo tax duñ ci sonn, duñ ci day. Li wér ci wóor nag, man dama gis ne fii ñu toll ak fi réew mi toll, doonte kilifay diine yi war na noo mën a taxaw ci jàmm, jàmm jooju dafa war a am lu ko war a lal, mooy ñu fexe ba nga xam ne kilifa yooyu ci jëmmi boppam dañ leen di aar, ba nga xam ne képp koo xam ne yëkkati na ay kàddu yu dul noonu, li nga xam ne nguur gi nga xam ne mooy yor réew mi ci bëgg koo yor yoreen jàmm, jëg ca wax ca dox ca. Ndax kat buñ jàngatee yeneen côté yi, gis nañ ñu cay dox, ku def lu mu wërta def, ñu jëg jël ca ay doxeen wax ci. Waaw, kon lan moo tax tey ku mel ne Omar Diagne yëkkati ay kàddu? Xam nga nit ñi nag dañuy jooy jaawale ñaari mbir ko wax ñi nga xam ne ay yàqkat lan, wala gëmuñu li fi mag ñi bàyyi woon, wala ñi nga xam ne ay murtal lan. Ndax fi mu doon nii, bu dee côté murit, dafa am murit ak marit. Marit nag moom ci jëmmi boppam gëmu dara, mooy lim gëm rek mooy loo xam ne nii lu mu war a mën a dundee wala leneen. Mais ñun li ñu gëm muy Serigne Touba ci yemaluñu ko dara. Tey nekk ay murit, gëm ne ay murit lan, ñaan Yàlla doon ay saadeex ci situation yi ni ñu ko war a mën a gisee ak mboolem kër diine yi ci nekk. Ndax Omar Diagne ba muy wax, waxut murit yi rek yem ci. Te it nit ñi nan bàyyi xel ne du waxi démbam lan jël waat ko. Dafa am loo xam ne nii am na ca leetar ba. Leetar ba moom du ma ci sori, ndax la tax wax nañ ca lañ ca war a wax lépp. Kon mbir mi lan la? Mooy li nga xam ne am na ci diggante bi mu defee lettre bi ba pare, une semaine après, nga xam ne 2 semaines ci la toll, ci leen ko organiser benn ndaje, mu ñëw fa jël ay kàddoom wax ne thème bi yaa ko war a wax, waaye thème bi fan la ko jëmee? Muy wax ne Cheikh Oumar Foutiyou Tall borom xam-xam la, intellectuel la, waaye keneen ki ci des mu daan ne maam Cheikh El Hadj Malick Sy borom xam-xam la, intellectuel la, Cheikh Ahmadou Bamba borom xam-xam la, intellectuel la, Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam intellectuel ak Cheikh Anta Diop. Waaye seeni mbind dañ ko war a saytu, gëstu ko, ndax ay nit lañ, dañuy juum, wàññi ko dañ koy war a critiquer, wàññi dañ koo war a améliorer. Kon ñun loolu buñ ko gisee ñu yëkkati wax ko.
Kàddu yooyu kàddu yu teggineew.
Kàddu yooyu kàddu yu diis la, yu ñàkki teggin la. Ndax man dama gëm ne mag ñooñu liñ def ci diini ak liñ def ci réew mii tey, nga xam ne ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba dem ba biir gi di sàbbaal suñu borom, dem ba maa yooma fu ne mu dem fa def 7 at ak nangam, dundam gépp mu jël xale baam gi di bind. Ah, maam Alaaji Malik nekk fi naasiri xaq bi làq ji daw fu ne mu taxaw fa bind fa def ay muqaddam. Ñeneen ñi ci des ñëpp loolu Cheikh Omar Fouti ñu gis ko lim daj ak nasaraan. Mais tey ñu mel noonu dañ leen a war a xool di leen màggal. Waaye gone gu mel ne Cheikh Omar Diagne, nga xam ne ñooñu ba ni bind seeni maam, ana maam yi Cheikh Omar Diagne boobu fa la nekkoon. Kon ñun dañoo jàpp ne réew mi dañ ko war a seggaat, xoolaat ko ba nga xam ne ñu mel ñooñu dansé lan boo xam ne ci réew mi dañ leen a war a mën a am fu leen mën a yebal.
D'accord. Alors sëñ bi, bu ñëwee ci objectif yi ngeen am, mooy ñaawlu, métitlu ay kàddu yu Cheikh Omar Diagne yëkkati jëmee ko ci mag ñi. Du loolu mooy objectif bi? Léegi am na rencontre bu ngeen defoon Touba ci week-end bi, wax ci am ñu bari ñu ci joxe ay kàddu. Est-ce que loolu bu ngeen ko wéyalee du ñu jàpp ne lii acharnement la lay mujjee jur ci Cheikh Omar Diagne?
Xam nga, acharnement boo koy xool da ngay jiitu ne moom moo nekk ci acharnement. Parce que millions millions yi lu mu gëm.
Xam nga question gëm-gëm muy pas-pas, kenn waru ko fayee ci am réew ndax danger la. Ndax man toujours boo ma dégloo samay débat, damay faral di wax ne ñaar ñoo mën a taal am réew ci yaakaar naa honorable xam na ci dara. Sous région bi boo wëree lu ko taal lu ci ëpp affaire ethnie la ak affaire religion. Kon yu mel noonu ci am réew, man gëm naa ne bu dee acharnement ci bi ngay wax, moom moo ko njëkkee ca moom nekkutut Cheikh Omar Diagne simple. Dafa am fu mu nekk, nekk biir présidence de la République, ñu dénk ko fa lépp lu aju ci ay moyens yoo xam ne yu jëm ci waa wàllu présidence la ca mu nekk lëkkale ko ak même kilifa diine yi, ndax boo waree moo waral lettre bu yu mel noonu. Kon boo seetloo mbir mi, jàngat ko, ñun li ñu war a def yàgg naa am ñu koy def, ndax man toujours damay faral wax ne ah Macky Sall ma ma àndaloon ci wàllu politique it ànd ko ak moom, moom ci jëmmi boppam bi mu fi nekkee am na loo xam ne ba mu amee ab yëngatu ku ne wax Ousmane Ba, man ki sama jëmmi boppam ak bi nga déggee ñu naan photo yi sëriñ si dañ ko war a génne ci bureau yooyu, damaa génne na arrêté. Ñëpp xam na ne damaa woote fii ab marché boo xam ne jamono yooyu moom laa àndal, mais teewut bi ndonoy mag ñi dama koy défendre ala kulli àlli. Ba lu mel noonu amee, man ki sama jëmmi boppam damaa génn ànd ak maam Cheikh Mbacke bu AES ak maam Matar Gueye Jamra, ñu toog défendre, mooy wan ne sëñ Modou Bara Dolly wàllu mag ñi moom ku mu mën a àndal sax du ci am amu ci fu mu yem. Kon tey lu mel nii ñoom bu ñëwee indi lu mel nii, ma gëm ne am na yu fi amoon ci ay histoire loolu ba mu amee ki fi nekkoon da ko daal di wàccee ca saase ay wax yu amoon ci yu mel noonu. Mais kii lan moo tax tey diiru booba léegi si nit ñaa ngi amu naqar, ay millions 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 nit di am lu leen naqari, duñ tëdd du nelaw, wàññi ko di woote ay ndaje ba léegi si benn communiqué bi gën a néew sax kenn génn kenn waxu
Ndax ndax bind ngeen nguur gi pour ñaawlu ak métit à part di porter presse?
Mais bind Ñun ñi bind ba bind Maroc koy weesu na nguur gi. Ñun bu kay bind ba bind di marché waa Maroc di xam diplomatie bi dox suñu diggante weesu na di bind réew nguur gi. Ca nguur gi sax daanaka mboolem actualité wala lu xam am nañu renseignement, am na yëpp li am kay ñu ngi koy jàkkaarloo moom. Xanaa kay la ca des kay ñun dañoo toog di xool fii ba vendredi yenn réaction mooy yi am. Waaye ñun duñ sonn duñ tàyyi ci xeex bii nga xam ne ñu ngi koy mënee insha Allahu rabbi, parce que danoo gëm ne il faut nit ñi ci jëmmi boppam ñu jëkkaat taxaw. Il faut du normal gëm ne instant bi ñu toll lu ne mën nañ koo wax wala lu ne mën nañ ko def, waaye kenn wërta mën a foyee gëm-gëmu nit ki.
Très bien. Alors dañuy dem ci honorable. Honorable, bëgg la balaa ñuy dugg ci assemblée, peut-être am nga xalaat ci première thème bi muy sa première impression par rapport ak li ni mel. Ki wax wax ji dafa nekk ci palais de la République, ñu nommé ko fa ab ndombal tànk. Aujourd'hui tout le monde s'attendait à ce que ay kilifaam réagir par rapport ak cette situation bi nga xam ne jur na tollé te boobu ba léegi mi ngi jur tollé. Alors naka ngay jàngatee ni mbiri tëddee?
Waaw, dama koy regretter, dama koy regretter di fustiger attitude am, parce que en vérité moom d'abord il est musulman, parce qu'il porte son nom, son musulman. Yaakaar na ne jàng na, donc loolu cër boobu rek waroon na tax mu am benn taxawaay ci sunu mag ñi. Def ko. Beneen bi dafa ne dans le cadre politique, dafa nekk ci la station la plus élevée dans le pays, muy le palais présidentiel, nekk ci cabinet président de la République. Mu war a am taxawaay bu mu am ndax solennité bi, ndax fi mu nekk. Mais loolu yëpp boo ko boolee, daf mel def ko dégager en touche di wax lu ko neex. Moom nag il est coutumier des faits, parce que li weesu weesu na, mais jamono ñu génn nii, parce que boo demee bi sunu maam yu baax yi, coono bi ñu am ci faire tout pour islam existe dans ce pays, pour nit ñi ubbi seen ay bët, amoo leen looy def nga ne war nañ jàngalaat seen ay taxawaay.